Mi ngi fii ci Thiès, ay donga la yor.
Waaw.
Ay xale bu am 6 ans, 5 ans sax defe naa, xaw ma 6 ans, moo dem seen kër, ñu gis ne dafa am gaañu gaañu ci kanamam. Yaay ji jël ko yóbbu ko hôpital, ñu ne waa lii de dafa am gaañu gaañu, laal nañ ko ci kanamam, ci xëy na du sëy, xaw ma bant, xaw ma loxo, xaw ma.
Xale bu góor wala jigéen?
Xale bu jigéen.
Bu jigéen.
Ñu gis ko, biñ ko gisee ñu laaj xale bi kan la, mu ne sëñ bi. Ñu daal dem ca daara ja, jàpp sëriñ ba yóbbu, def ci prison bi.
Yóbbu.
Bi loolu amee, ñu dox ba mu yàgg, man Mame Pathé moo ko xam, mu yëgal ma ko. Bi mu ko waxee ne ma damay dem Thiès parce que sama dafa am suma benn xarit boo xam ne ab say daara lañ ko jàpp, wax ma kaa bi. Ma ne ko ah Mame Pathé kay lii dooma fi bàyyi.
Doo fi bàyyi.
Ñu daan dem Thiès. Bi ñu yeggee, yaayu xale bi moo woolu woon Mame Pathé ak papaam, moo ko wax ñëw fi. Bi ñëwee ñu ne ko ñun daal xalaat nañ ci kaa bi, xalaat nañ ci, mais dalul suñ xel daal. Waaw, mën naa doon waxi gone li daal, ñun liñ bëggoon mooy ñu génn ci.
Ñu génn ci.
Dégg nga?
Ndeysaan.
Léegi biñ demee, maa ngi toog, ñu daan ne kon ca saasa ma daal di jël maître Ahmed Diallo, sama avocat, ma daal koy contacter. Ñu daal di jàppat aw yoon dellu Thiès. Non, bi ñu ko waxee dama leen ne nañ leen dem. Ñu ànd ci sama oto, ñu dem ba ci procureur. Ñu daal di àgg, xaw naa xat sax, ma ñaan ko rek ne ko nañ la gis. Booba ñu ngi jub élection législative yi jàll laa lay wax de, yàggut. Booba ñu ngi koy bëgg, ñu ngi bëgg a jublu ci campagne beeg yooyu.
Waaw.
Ma ne ko léegi dañ laa bëggoon a kii leeral ko ne ko ñaar ñii ñoo jur xale yi. Ñoo jur xale bi, ñoom xalaat nañ ne dañoo bëgg a arrière ci liñ waxoon. Mu daan ne léegi dañuy defar lettre de désistement. Dégg ñu da ngeen di dem ci avocat, ngeen defar lettre de désistement, ñëw jëbal ko juge bi. Ñu daal di dem, ma jël avocat, ñu def lettre de désistement, dellu daal di dem jox ko juge bi. Léegi papa yi moom ak yaay ji nga xam ne ñoom ñoo gisoon seen doom am problème, ñu yóbbu ko ci hôpital. Hôpital bi gis ne kii kat dañ ci def nangam. Ñu ne kan la? Ñu ne sëriñ bi. Bañ jàpp sëriñ bi, ñoom gis nañ ne affaire bi doyu leen. Mais terewut yoon teggiwut sëriñ bi loxo.
Mais sëñ bi ba yàggagul ci kaso
Ma nga ca kaso booba tey, parce que ñoom bàyyi nañ.
Bàyyi na.
Mais yoon a ci des, état bàyyiwul.
Bàyyiwul, ok.
Mi ngi koy topp. Pour wax la rek, xoolal lool ni mu oyofee, nga xam ne ci tàng-tàng bi yow boo gisee sa kanamu doom am ay problème, am lu ndaw rek, mën nga jéngu xataraayu.
Si.
Mais boo demee ba wéet ba xalaat, nga gis ne mais kii est-ce que lii, est-ce que lii, est-ce que lii, est-ce que moroomu xale mi mënuñu ko def, est-ce que xam nga du la doy. Te teewut gis nga ko xas na ba comme crime la rek, lu sérieux na, boo moytul mën na faa def ay at yoo xamante ne te leeral na, leer na, leeral Yàlla.
Yaa ndeysaan.
Ah, man sëriñ bi rencontré naa ay nit ñu ko xam ñu bari, même koñ bi mu dëkk, même bi coow lii am, dafa am koo xam ne rakki papay xale bi la.
Waaw.
Ci kër gi la nekk, moom rakki papay xale bi la. Bi coow lii bari, ñu naan sëñ beeg yi da leen a wax ne leen ak lu mën a xew ci àdduna du kii moom du loolu, moom deful dara seen doom.
Rakk papa xel.
Moom moo leen wax a wax bañ dellusiwaat à raison ne wallaay waruñu woon a sax jéem a essayer mbir mi di génn suñuy loxo.
Ndeysaan.
Parce que wax na dëgg daal, ñëpp loolu lañ bokk wax, te teewul mi ngi ci loxoy yoon nii.
Mi ngi ci loxoy yoon.
Léegi kon nga gis ne lee ma wax léegi problème sama doom jooju pour problème mu ay wujje la, mais lii problème mu jëmmi viol ci boppam moo am problème.
Te foofu dogguma la, mën nga wax yow bu jaar nga ci daara, xam ngeen ne ndongob daara yéene bi mu am ci sëriñ du rafet.
Déedéet, loo xale bu ndaw, loo xale bu ndaw lu baax sama baay la, bu ko Balla Gaye dooroon sama baay bu ñëwee dóor la lay wax, bu rombee avion ne sama baay dina ma ko jëndal.
Waaw. Dina ma ko jënd.
Sëñ bi mu ragal lu metti rek sëñ bi la, ku ko kaata sëñ bi la, ku la siburul boo mooy sax nga ne sëñ bi la, jeex na.
Nga bu sëñ bi tukkee nga kontaan, bu feebaree nga kontaan.
Waaw, boo gisoon xale ne ko ku la jëndal sa bopp bi sama baay la lay wax. Voilà, loolu nekkul wax ju ñu war a sukkandiku man ci li ma jàpp. Mais nag comme ab loi la bu ñu tëral ne crime la, ah yaakaar naa nag tamit juge yi doo leen mën a blâmer 100%, mais daal problème bi daal defe naa mooy criminaliser gi.
Doo leen mën a blâmer.